Léegi mu ne day xool weer yi ba gis ko, bu ko defee mu jóg ñëw ci sëñ bi ak weeru koor. Weer yi, mbokk yi, weer yi feeñ na, waaye nag annoncé wuñ ko nii. Li ñuy annoncé rek mooy mbooloo mi gis nañ ko, waaye ndigal yi nga xam ne moom la ñuy xaar nag mooy ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Gis nañ ko suñuy bët, waaye incha Allah nañuy dem ca sëriñ ba. Bu ko defee nag sëñ bi moo joxe ndigal ndax dañuy um tey wala nu ñuy def. Si Xaadim ñëwal, si Xaadim ñëwal. Bu ko defee sëriñ bi day mel nii ma des na koo jël léegi. Waaw, ma des na koo jël léegi. Day mel ni ma des na koo jël léegi. Tabaarakallaahu, alhamdulilah. Mel ni ma des na koo jël léegi. Tabaarakallaahu, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëñ bi, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah, tabaarakallaahu, ndeysaan, macha Allah, waaw, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëriñ bi, xam naa kon ginnaaw weeru daa mel ni sees na ko.
Waaw, seen naa ko.
Waaw, alhamdulilah.
Daa mel ne mbooloo mu bari gis nañ.
Waaw, macha Allah. Kon nag nga fàttali nag kàddu yi nga xam ne daal ñu ko fàttali diggante sëriñ bi ak weeru koor ak ni mu ko fonke woon, macha Allah.
Waaw, noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi Seexul Xadim, di wax ne waaw, Ramadan li mu waxal boppam rek. Shahru Ramadan sirriya, sama mbóot mooy Ramadan. Waxit ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fii Ramadana najaza. Yooyu yëpp da nga ciy gis ne koor moom mbirum boppam la. Da ko daa wutal lépp boppam, ay booli boppam, ay teeni boppam, ay yére boppam, di ko gàttan ni muy gàttandoo gan. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Te xasida googu ba mu koy def, fam ne di ko def cin takku fa ba weer wa jeex, te teewul mu di ko tagg, di ko sargal. Kon nag liggéey bu rëy bii mu liggéey, bàyyil nu ko fi, ñu di ko jariñoo ba tey. Kenn ku ne xam li la sëñ bi defal, nga mën koo waat, te xamoo loo defal sëñ bi. Buñ gisee ab xaritam di ñëw, war nañ koo fonk ngir moom, gannaaw bi na ko Yàlla digalee muy farata. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, liggéey ko sëñ Tuubaa, di ñaan Yàlla yàggal fi Seex Muhammadu
Muntaxa. Bi sa xarit bi, gis nga ni mu yeesalaat yi dundali.
Tabarakallah, loolu lépp xaasam la, ci ay xaasam la bokk. Njàngum xasida mi, teewlu gi ñëpp di teewlu, nga xam ne ngoon gépp ñëpp dañ koy teewlu, ña fa teew ak ña fa teewut, mu dox sa digg waxi larax wala waxi wax joo wër te wax. Loolu rek mbir la moo xam ne dimbali na ci ndaw ñi, dimbali ci mag ñi. Kon Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla motal ay yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Di ci ndokkeel bokk yëpp.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, mu doon si Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu mu wax ci diggante sëñ bi ak weeru koor. Tabarakallah. Sëñ Bay, sëñ Bay tan, sëñ Bay, sëñ Bay, maa ngi lay nuyu.